Ne bu dee buur.
Neex ngay waxee français.
Ah mais oui, français géwél la yow tamit nag.
Quand même, hein, faut le dire.
Non, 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 c'est les kii mooy lan?
Bul jaxase njaago yi franc du.
Gabriel ak Boton. Non, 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 mais moi non, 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 la bataille des Mandiack aura lieu, loolu tôt ou tard.
Mënul ñàkk.
Li wóor ba wóor daal mooy Mor Kankang a mal lutté. Ne woon naa la fii, Mor Kankang buy ñëw ci biir du indi stratégie. Li ko xel may lay def, te bu koy def bu cóolee day forcer action.
Te gis nañu dem dafa ñëw confiance.
Waaw, ma ni dajeeg booy njaago bi mën nga am confiance.
Mais sëñ Bour, dañoo gis démb arsenal mystique bu doy waar ci ñaari côté yëpp. Est-ce que yow gis aspect mystique bi, est-ce que feeñ na ci wala doole moom moo feeñ ci combat bi?
Fenn la D'accordul ak les staff de Prince. Te dama koy wax, je sais, je pense que Wagan, tu as l'image du petit Ne du petit Mbakentu.
Ñoom Mbadi wala? Makitu, cette petit gosse.
D'accorduma ci.
D'accord, pourquoi?
Non, non, d'abord, le gosse est un handicapé. Ñaareel bi, xale la.
Dañ ko war a protéger.
Ñetteel bi, bàyyam dundul. Donc pour man, exposer un Makentu ci làmb ne signifie rien du tout. C'est des images qu'on avait bannies dans la lutte, moo photo Serigne yaak trait militaire yeeg nangam ak nangam. Donc pour man, loolu bu mu amati. Je ne blâme personne, hein, mais Mbakentu est un enfant bu ñu war a protéger pour plusieurs raisons quoi, en fait. Donc j'ai pas aimé nga jël ko teg ko ca kaw oto ba mu mel ni une personne spéciale, benn être bu rare, benn affaire bu kenn mësul gis ci làmb.
Te bi muy dugg si, gis nañ ko mu téye ay gàllaaj sax.
Non, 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 loolu ça ne se fait pas. Loolu laa gis ci Prince def ko te d'accord ma ci. Donc plus jamais ça.
D'accord, mais par rapport ak combat bi ñoom ñaar, est-ce que yow mën nga taxaw nga ne non, kii dañ ko jàpp ci gàllaaj wala gàllaaj wala yow doole nga gis?
Est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne combat bi jàpp ñu kenn ci
Kenn ci gàllaaj.
Kenn ci gàllaaj.
Ça se voit.
Ok. C'est juste le doole.
Kenn à part sëriñ yi doon zëmbalee nii di wax di ndam laa nga fee, ndam laa nga fee, yooyu garaaw, mais kenn jàppul kenn ci combat bi ci gàllaaj. Prince a été le plus fort. Prince a été le plus puissant.
Il a été le meilleur.
Prince a été le plus lucide sur ce combat-là.
Sëñ Bour, on est d'accord, il a été le meilleur. Mais du ñàkk peut-être am na ay failles yoo xam ne gis nga ko ci moom.
Je l'ai dit, d'accord ma. Prince saa bi bëri daa ma jël ko.
Yow gardam quoi, genre.
Mais jàppante fu mu am foog ko am.
Wallaay d'accord ma.
Kon jàpp ni Prince mën na jàppante ak Ndaama te du jël ko.
Billaay d'accord ma. Prince ndaama yi kum ci jàpp laa wax, mën na la dóor bëgg tëdd sax te du la jàpp.
Mais bu tolloo woon ak bu doon bëre ak ku mu tolloo laa mën na jël.
Kay. Bu doon bëree ku mu toll laa, pour ñu dajee fokk ya dal.
mën nga Comme Lac de Guiers. Damay laajte rek.
Ah, lu neex.
Je demande.
Ma yaa ngi wax lu baax.
Mais père, am na ñu naan ko mu dugg foofu parce que mag bu am doole.
Nguur.
Tax Prince warta mën a dugg ci Lac de Guiers 2.
Est-ce que teelul tamit wala?
Comment ça?
Damay laajte, teelul.
Lamb da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rakk. Lac foofu la toll. Prince dafa toll ci mbër mu ndaw moo fi jëlee mbër mu mag. Eh, Prince bi mu génn dem, gis ngeen këram, seen kër googu kat.
Ndeysaan.
Góor la. Ba bele bee battre Ada Fass.
Absolument.
Barke yaa Rasulullah, ma jigéen déggoo ma ni la un terreur est né. Barke Cheikhul Khadim, un terreur tay bii ci làmb la làmb gëj a am bii façon bii. Làmb gëj na ko indi. Billaay wal kitaab, dama ne la bu rectifier yut booy bi fii ak un an, 2 ans, presque ñoro xom. Un futur roi des arènes est là. Bindal teg.
Mais Prince bu continuer ci dynamique bi, ndax du dem ba am problème adversaire comme moom day jàpp, yow doo jàpp, te xale yi ñemew ñu kuy dóor, te Prince day dóore. Li moom dana métti di.
Moom de nee na Moom nee na sëgg lay def, siggi mu jeex.
Moom de bu jàppee, yow doo jàpp de.
Damay sëgg, siggi mu jeex.
Jàppoo ni Prince après dina am problème adversaire?
Dina am problème adversaire.
Su continuer nii.
Non, gëm naa ni Lac de Guiers dina ko jël de. Ci sama
Non, je veux dire ñu mu nar a bëreel, est-ce que bëri nañu quoi?
Non, carrière am moom nar na gàtt parce que ñim nar a bëri am na ñoo xam ne duñ ko fi xaar, duñ fi nekk sax di jël avance am. Duñ ko nangu.
Ku koy jël mu lay rey.
Ba am problème mu.
Grand yi pousse de grand yi.
Ñooy pousse mu ñëw.
Ñu ci bari ñooy pousse mu ñëw. Maa la ko wax de. Prince, il sera le roi des arènes.
Te dafa mel ni da nga gëm Prince de.
Oui. Moom ay qualité.
Te jàpp ngeen day déglu say wax.
Waaw, Prince écoute tout le monde. Tout le monde. Fekk mu ngi am xel mi punkal mu punkal muy muus bariwut. Le gosse, il est très intelligent.
Ba pare discipliné, faut le dire.
Waaw.
Il est très discipliné, macha Allah.
Xaaral sax ba xel mi gën a dal.
Mu suur.
Mu gën a am encadrement bu baax.
Parce que nekk tailleur kese, ça ne suffit pas.
Tous ces charges familiales la xaw a wàcc ci kawam, xel mi dal.
Sëñ
Prince mi jóge fi dem France def fa 4 mois entraîné ñibbisi. Mbaa mu jóge fii dem États-Unis entraîné ji 4 mois ñibbisi. Keroog jour ba muy débarque fii AIBD di nga gis ponkalu jël seen licence delloo ko. Le gosse ne badine pas.
Mais père, gisoon nañ fi Bombardier nag.
Waaw, d'accord na, moo tax il a fait son temps.
Il a fait son temps moom.
Mooy sa ancien jëkkër ji.
Sama ex bi ma fase.
Kii tam ñaata ex la am xale bi femme bi?
Deux rek laa amagum nag, père.
Deux.
Erreur ci Prince, mais bu ñu bàyyi xel ci performance yi muy def, discipline bi ak bañkat bi mu doon, donc fii ak 5 ans, 10 ans mën nañu
5 ans la. Le dis, hein.
Mais on va parler parce que am na son boo xam am na son biy génn ci micro yi, je pense que. Ñu ngi koy signaler sànq ba léegi.
Nga xool. Ah, pourtant le son nickel.
Est-ce que du ci yow sa micro?
Wala man sama micro moo waxul. Ah oui, son bi daw na.
Son bi dem na.
Le son part. Waaw, ok, c'est bon. Allez-y.
C'est bon.
Allez-y.
Alors léegi fi mu ne nii on va parler peut-être ëllëgu Mor Kankang. Donc comme am na kii day rétrogradé wala day continuer son chemin?
Prince bi.
Waaw.
Prince, est-ce que jox nañ ko Prince de l'arène bi?
Ah.
Sànq maa ngi koy déglu.
De, mais est-ce que loolu lañ doon bëre?
Ah oui, parce que loolu.
Ah, maître
Ndiaye moo ko moomoon.
Waaw, parce que titre boobu Fallou Ndiaye moo ko tegoon. Ndiaye production mu bari
Mais su ma juumul dafa mel ni Mor Fama Fatma Dia mu ngi koy laaj te mu ne su bëggee sax ma jox ko ko. Je pense bien, su ma juumul.
Waaw, xam nga tey, bon, je ne pense pas que c'était important. Voilà. Voilà, nekkul woon, C'était pas l'enjeu du combat.
Teguñu ko woon.
Même Prince, hein, ne misait pas sur
Du combat. Sur couronne, sur la couronne et tout ça.
Nangam nangam, non. Xam nga tey Mor Kankang dafa am ci benn génération bu mu bokk. Mor Kankang dafa ci benn génération moom bu mu bokk benn cercle. Tey cercle boobu, booy yu bëri rocceeku nañ dem nekk au devant. Te alors que Mor depuis daaw waroon na mën a fittirliku dem ca kaw. Maintenant bu mu nangoo xale bu oos bu të rek mu ne nañ ma ko jox. Tey Mor Kankang doit revoir ses adversaires.
Maanaam na bàyyi xel plan de carrière am quoi, plutôt que.
Bëgg a wax ni.
Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Plutôt que aspect financier bi.
Comme Mor Kankang warul taxaw taxawaayu xale bu génn ma freiné ko, parce que mënagu ko.
Loolu jig na mbër mu mel ni ama neex.
Wala Lac de Guiers.
Champion la te yàgg
Wala Lac de Guiers.
Wala Lac de Guiers.
Parce que ñoom seen manche làmb foofu la toll. Mais jigul xale bu mel ni Mor Kankang, nga xam ne bi mu débuté ak léegi yàggul.
Yàggul.
Cinq combats, six la rawee Prince. Donc pour man, maa ngi dégg ñu naan Ñang Baalo Prince, ma ni je pense bien que Prince du jël Ñang Baalo, loolu mu amul ma dem te Ñaa du jël ñaa bu ndaw, du jël ñooñu.
Ñang bu ndaw.
Booy bi il aspire, booy bi dafa bëgg a tëb échelon yi, bu déwénee mu dugg sur le cercle des VIP. Chose très normale. Mor Kankang tamit aussi, bu mu nangu kuñ fi teg di tegee.
Mu jël ko.
Mooy nañ ma ko jox. Tey un Moussa Ndoye war na mën a tàllal loxo Mor Kankang. Lu tax Moussa des fois mu kaas ne woy gars yi dañ ma bëgg kii, dama war a bëri, d'accord, mais bëri na ak VIP yëpp pratiquement. Moussa morom ñoom Alioune Seye numéro 2 la. Ay ñoom les deux ci làmb lañ ko fekk. Ay ñoom Modou Lo. Donc pour man Mor bésam dina neex, bésam am na xaalis.
Te day mobiliser.
Waaw, te mbër la boo xam ne ku bëreeg moom, boo ko daanee wala mu daana, bu la daanee di nga xam ne mbër ma daan, boo ko daanee di nga xam ne daan nga mbër.
Sànq mi ngi wax wax ju rafet, wax dëgg Yàlla, par rapport ak combat bi.
Mor réel la.
Macha Allah, da ngay xam ne c'est un champion vraiment.
Mor mbër la. Mor Kankang mbër la.
En tout cas, il n'a pas de mérite.
Mor Kankang yii gars yi nekk nekku ci. Mor Kankang musul ñëw ci bés daaw. Musul ñëw ci bés indi ñàkk fayda. Mor est un grand champion. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la, ndeysaan.
Qualité yi mu dajale moo bari. Mor ko seetaan, ku ko tëgg doo mer, ku ko seetaan si doo mer, koo supporté doo mer.
Macha Allah.
Te xaw ma ban adversaire lañ koy jox ci futuram. Mais kooku na waaj.
Ñu koy proposé Thiatou Daouda Fall.
Wala
Est-ce que
tamit il est temps booy ñi ci kaw may ko gëstu.
Waaw, xam nga tey bu ñuy xool ci côté palmarès, Mor Kankang moo raw Thiatou Daouda Fall.
Ah waaw.
Ama neex.
Waaw, xëy na ama neex moo leen di, xëy na ama neex mooy tax te ay ba xale ba yéeg it ama neex da ko freiné. Moo tax ma ne la bu mu taxaw taxawaayu Ku fi të ñu ne nañ ko jox.
freinage. Mor mu freiné ko.
Maanaam mu nekk gendarme daal.
Waaw, wala ñu teg ko fi tegu, maanaam taxawaayu mbër buy bëri ay événement.
Te mënagul loolu sax.
Mor dafa war a parcourir carrière am. Donc sortie bi di ñëw, na xool baax fi muy teg tànkam.
Aywa sëñ bu ñu laal tuuti question avant ñuy pare. Donc Top Gueye nee na, defe naa bii, je pense bien que pour waa Jàmbaar la, mais mën nañ ci wax. Mu ne Jàmbaar Production, Prince et Mor Kankan ont lancé un signal fort côté organisation ak mobilisation et cetera.
Waaw, xam nga Jàmbaar vraiment Dañuy féliciter suñu frère Mansour Ba ak toute l'équipe de Jàmbaar Production.
Peut-être par rapport ak jaxasoo yi fa amoon.
Mounas may ñu mooy ñi mu àndal, surtout ñun ñi nga xam ñoo communiquer sur ce combat là def nañu li nu war vraiment, wax dëgg Yàlla, ci confiance moom bu ñu jox moom Mansour Ba. Gis sama jigéen.
Oui.
Làmb mettiwul. Toujours il faut mettre les gens qu'il faut à la place qu'il faut.
Carrément.
Communication làmb, wóor na leen ni buur géwél Fadam Mamadou Mbaye, Yàlla def na ni face to face yi ñoo ci mën. Bu dee ci côté digital bi, les Fadam sont là. Fabio Romano, ñoom Mor Kassé, ñoom Badou Mbaye Baye Fall bi, ñoom Fils de Ama, ñoom Zeus, ñoom la Malienne, ay gars yoo xam ni ay ñoom Boy ay dara, ay ñoom Baye Naar, ay gars yoo xam ni côté digital bi dañ ci efficace. Mansour Ba ku ne la tàllal loxo. Donc cela veut dire que mooy booy bu open la, il est open. Tey moo tax ay bésu jàmbaar dafay réussir. Te danañ ko def sans tambour ni trompette. Mansour da ngay dajeeg moom mu mel ni booy bu juddoo jidda de layam layami. Te il est très dangereux. Mais xoolal stade de moom a jigéen.
Waaw. Des nag, macha Allah.
Comme Balla Gaye de Siteu, comme Modou Lo Siteu.
Fees del.
Bi réussir neex, civilisé.
L'organisation, macha Allah.
Kenn gàjjantiw fa, kenn mattantiw fa, presse bi meruñu, jàppuñu kenn yóbbu nit ñi ñëw au carré. Bëri ba mu neex, làmb ji jeex, ku ne ñibbi ci jàmm.
Macha Allah. Aywa, ñu dem ci beneen.
Donc jàmbaar, Félicitations.
Alors dégg duwam, je pense noonu la tudd, nee na dafa mel ni làmb mi ngi si yoonu dellu Pikine, incha Allah. Lu leer laa wax. Neexut a gëm, mais nañu yónnee yàgg.
Waaw, wax na dëgg de. Wax na dëgg, wax na dëgg. Fama, yow ki lay woon kan la?
Je ne sais pas sax. Sànq ba léegi ñu naan ko bu ma woo, mais sànq ba léegi ñu may woo. Def naa mode avion, def naa ne pas déranger, xaaral ma boole ko ko.
Mode avion mu xëtt la def mode bateau.
Mode barrage man, xaaral ma boole ko ko.
Ay ay ay.
Bon, li mu wax noonu duma ko weddi. Parcelle, Pikine, mën naa gëm ne que avenir u làmb foofu lay mujjee.
Pikine ah.
Waay waay, Pikine dugaat nañ ci game bi. Ah way.
Ah.
La relève est bien assurée. Barke Alxuraanu Karim.
Parce que daa mel téeréer yi nga wax, téeréer yi.
Non, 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 non. Loolu mënut a ñàkk. Wala fuñ toll.
Daa mel ni c'est bon, waaw, c'est bon ah.
Mooy daf mel ni jeexal nañu ah.
Waaw, jeex na, jeex na, c'est bon.
Kon fer.
Gars yi di laajte Dudu, léegi mu ñëw incha Allah. Nee naa leen dafa jël congé tout simplement, mais Yàlla baax na, ñaanal leen ko rek. Alors sëñ Bour.
Oui, Mage.